Asalaamaaleykum sunu mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Gannaaw ba ñu santee Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunuy ñaari waajur, di sant Serigne Touba bu baax a baax, di nuyu kilifa diine yëpp ak kilifa aada yi, waaye di nuyu bu baax sunu sëriñ, Sëriñ Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd koog wér. Di nuyu nag sama bunt ci yoonu Xaadimu Rasul, muy Sëriñ Ahmadou Makhtar moom Sëriñ Modou Moustapha Mbacké mu Xaadimu Rasul. Maa ngi koy nuyu bu baax, balay sa di ko ziar. Di nuyu nag xalifa Sëriñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma, muy Sëriñ Abdourahmane Mbacké. Maa ngi koy nuyu bu baax, balay sa di ko ziar. Di nuyu xalifa Sëñ Mbacké Soxna Lo, Sëñ Moustapha ak rakkam yu baax yépp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar, balay sa. Ñu ngi sant Yàlla nag bu baax a baax, di gërëm Amadou Mbaye Garmi mii nga xamante ne nii dafa def lu rëy, ñëw fekk si ma fii sama kër, ndax dañ ko sargal ci prix d'excellence bi ñu ko jox, muy lu rëy nag ci sunu askan, ndax ñun askan wi ñu ne day askan woo xamante ne nii boo teralee kenn rek teral nga ñëpp, te teraanga gi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Muy lu rëy, ñu kontaan ci nag, mu ñëw fekk si ma, ma bég ci nag lool nag, ndax nit bu la boolee ci yëfam rek la nga bokk sax, buñ la ci boolee te nga bokk ci day rëy. Waxatuma nag mu ñëw fekk si ma ne ma da ngay wax, loolu rëy na lool ci mbay, ci man. Mbay, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax. Di wax na nag prix bi du chance, mérite la, ndax tabaar fa kàlla, macha Allah, li nga liggéey ci réew mi war nañ laa mën a jox prix nag, Mbay, ndax liggéey nga ko fi. Jaar ci nag te sunu tànku baay yi nga xamante ni nii nekkoon nañ fi nag, muy les grands griots, nga xamante ni nii tabaar fa kàlla, macha Allah, def nañ lu rëy ci réew mi, nga xamante ni kenn du leen fàtte, kenn du leen fàtte, ndax ñooñu dañu doonoon ay ndaanaan, daan wax lu baax ci réew mi, daan def lu baax, daan yeete nag, ndax tabaar fa kàlla, macha Allah, boo dégluwoo seen waxtaan rek dañ ciy jëlee njëriñ bu rëy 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 rëy. Nga jaar ci tànk yooyu nag ba yegg si fii nga yegg si tey. Kon Mbay, prix bi du chance, mérite la. Waaye nag ñu ngi ñaanal sunu baay bi nga xamante ne nii moom moo fi nekk nag, nga xamante ne nii mook sunu baay yi la woon, muy El Hadji Mansour Mbaye, di président de tous les communicateurs, nga xamante ni nii tabaar fa kàlla, macha Allah, moom it pusoom la yor rek di ñëw. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool, ànd kook wér. Mbay ma càkka, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, sunu baay bu baax bi. Kon El Hadj, prix bi maa ngi lay ñaanal, yàlla na la jig, yàlla na la jig, yàlla na la jig. Lii du chance, mérite la, ndax war ngaa mën a am prix, ay prix sax laay wax, yuñ la sargale, ndax li nga liggéey ci réew mi, def ko ci réew mi. Kon tabaar fa kàlla, macha Allah, lii nekk na loo xamante ni daal réew mépp kontaan nañ ci, àdduna yëpp kontaan nañ ci, ndax liñ naan la nga liggéey rek ngay fayeeku, seul le travail paye. Loolu yaa ko liggéey, yaa ko jëf. Mbay, ngay nit ku baax nag, nit ku fonk nawleem, nit ku bëgg nawleem, koo xamante ni nii tabaar fa kàlla, macha Allah, lu mu gis ni lii rafet na ci nawleem rek yaa ngi ci. Yow ci loolu rek ngay dox. Waaw, sa puso rek nga yor yow it di ñaw, Mbay. Kon ñu ngi lay ñaanal prix bi yàlla na la jig, muy lu rëy nag ci askan wi, ñun ñëpp a ko bokk. Waaw, ndax lii boo ko amee ñun ñëpp la, askanu ngéwal boo ci sagalee kenn, ñëpp nga sagal. Kon prix bi sunu sag la, sunu fierté la, sunu lépp la. Waaw, kon ñu ngi lay ñaanal, Mbay, yàlla na la jig, yàlla na la Yàlla ak Yonent bi ak Serigne Touba jàppale, jàppale ñu ba nga xamante ni tabaar fa kàlla, macha Allah, fa ñu bëgg a yegg ñu yegg fa ci barke Sëñ Touba. Kontaan naa lool, kontaan naa, Mbay, sama xol sedd na. Jërë ngeen jëf.